Jazz MC represent Yaatu Kel Squad from Kër Massar, Alaaji Paate Grand Médine. Yow xaar ma ci boydakar.com, sur la page YouTube et sur la page Facebook et sur la page Ribeb Nation, Messenger, Twitter, et cetera, et cetera. Yow
Yes and I, yes and I.
Salaamaaleykum Galsen, Dakar, Kër Massar, Alaaji Paate, Sotrac, whatever. Woy Jazz MC ngay am represent Yaatu Kel Squad. Yeah, woy Jazz. Waaw, maa ngi ci game bi depuis 2006.
Yes and I, yes and I.
Woy rap bi nu mu dikkee si man boobu, woy gënoon naa doon booy. Waaw, woy wax dëgg fa Yàlla gënoon naa doon booy. Sama benn grand frère, moom, waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Moom gaayam doon àndal dañ doon dund rap, ñoom ñëpp dañ doon dund rap. Léegi dañ doon ñëw, waaw, di fréquenter sini kër. Léegi nag bu ñu doon fréquenter sini kër, ñoom nag rap rek lañ doon teg, rap rek. Léegi son yi, waaw, man dafa demoon ba neex ma. Léegi ñoom bu ñu doon teg ay rap sax, waaw, man temps yooyu dama doon ñëw di fowantu si wetu buntu néeg bi, jekk saa rek ñëw toog faire semblant comme benn xale buy fo rek ñëw toog noonu. Waaw, fekk son yi laa doon cons. Waaw, léegi waaw, ndekete boobu am na sama grand frère Damel. Waaw, moom moo ne groupe Pat Ghetto. Ñoom ñoo fi defoon son Jayna ba Sankuna boobu en 2005. Waaw, moom tamit ndekete rappeur la, mais moom période boobu, waaw, rappeur bu mu doonoon man nanduma ko woon, teelu ma ko woon a nand. Waaw, parce que boobu booy laa woon. Mais nag après, waaw, da daan ñëw kër ga mook ay solam létti si bopp bi, affaire yooyu. Benn bis sam papa toog ak ñun, waaw, mu ne ñu kii seen mag ji diw, waaw, day rap. Waaw, ma ne paa bi ah bon, mu ne waaw. Léegi benn bis si laa dem concert. Léegi concert mi nga amoon fi marché mercredi bi njëkk bi fu mu ne woon quoi, booru naataange. Léegi concert bi, su ma juum, c'était en 2004. Waaw, rappeurs yi yéeg fa noonu di dóor affaire yooyu, waaw, gars yi yéeg di rap. Après sound ni carrément, waaw, mu may dugg. Boobu nag ñu ngi doonoon gang ñëw di seetaan concert bi, bu ñuy ñibbi si yoon bi, waaw, ma ne gars yi ma àndal, waaw, man carrément ne wéy damay doon rappeur. Waaw, si laa ko wax gars yi ne ah bon, waaw, mu ne leen wéy man nag damay doon rappeur. Voilà, si laa ko commencé, waaw, doore ko tamit ak ñetti gars yu ma doon wax. Léegi ñaar ñi dem, keneen ñëw, waaw, kooku dem, man kese. Waaw, mu daal koy continuer. Moo tax si son wu nee si man boobu may wax sax, boo dégloo si deuxième couplet bi, am na foo xamante ne maa fay def ay name, ay kii name dropping, voilà, di fa tudd sama mag bu gën a yokk influence bi si man, waaw, muy Damel bu ne Pat Ghetto. Waaw, maa ngi fay tudd seen turu groupe bi ak seen titre son boobu, kii jaay na ba sànku naa bi.
Yes and I, yes and I.
Li ma mën a définir rap bu may def moom mooy rap bu baax. Rap bu baax, waaw, mun naa ko teg si bitu deux temps, mais message bi su baaxee rek baax na ka, rap bu baax la. Waaw, parce que bu naan ay rap hardcore, ay rap dirty south ak ay rap trap ak loolu noonu yëpp, waaw, mu ngi dépendre si message bi. Waaw, message bi la naan hardcore, oui, loolay kii, loolay hardcore quoi, oui, message bi. Waaw, na jéem a fexee doon lu positif. Oui, mën nga ko teg si biti quatre temps te message bi positif, loolu noonu kenn xamul lu mu doon. Waaw, nga si wëy ay wëy ñàkk fayda yi kenn xamul loolu noonu. Waaw, mënut a doon kii rap bu naan rap hardcore. Waaw, mën nga ko teg tamit kii si biti deux temps sa message, waaw, mu daal di intéressant. Waaw, kooku noonu, oui, dañ koy nangu quoi. Waaw, kii dañ koy nangu tuddee ko hardcore parce que message bi am na solo, ah, te loolu la ñuy wut si musique.
Yes and I, yes and I.
Laay brain bu xët bi moo may jéedi, romb naa sa tolluwaay, loo fi jax dinaa la jéedi, maa ngi si air dinaaw ni ceedi, xool si suuf ngeen di kër kër, job lu bari di gën a di buure, dëgër këcc di gën a di buure, dina la ump de luñ ma boote, dafa dëgg da ngay saboote, démb la woon lu ñu wutale, man ma aayda yow nga tële, bu doon bal ma doon si pële, lii du kii te du doon ñële, man de yow aw ma dendale. Yeah, ah, that's hip hop.
Yes and I, yes and I.
Ni tamit waaw, maa ngi waajal kii benn vidéo, waaw, benn sound bu bees ba nga xamante ne que temps yi rek la génn. Son bi maa ngi ko titré patriotisme. Waaw, laa ko tuddee parce que aussi pourquoi patriotisme, dama toog xool ni Sénégal daal franchement parler ñun soxla nañ ay patriotes, waaw, yu nga xamante ne que ñoom ñoo fi newoon quoi.
Ñoom liñ doon xeex, ñoom lu nga xamante ne que noonu lañ doon doxalee seen réew, soxla nañ ñu mel noonu. Tey jii ñu nekkaat fi, ah, ñoom liñ doon xeex, waaw, ñu daan koy jëlaat di ko combattre, parce que boo xoolee ba si politique bi, si bépp côté, waaw, loolu noonu quoi daf siy feeñ ay gars yu digne. Waaw, te aussi sound patriotisme bi ba si biir tamit mu ngi wax si civisme, waaw.